Altine 8 fan ci weerub septembre atub 2019, tombeek bis bi ñuy màggal nouvelle année musulmane, ñu koy duppee Tamxarit. Xew-xew amati, jaaykat yi dellu ci seeni mënin. Ca marché Tilène nag, kenn du laal légume. Jëndkat yi jàpp ne commerçant yi ñoo doublé prix yi ngir profito ci fête bile, waaye ñii di commerçant yi jàpp ne duñ ci lenn, ndax bu nawet duggee rek légume manqué.
Waa, cher na moom, vraiment cher na. Ak kii bi xam naa ak fête bi nii moo tax ñu yokk lépp. Cher na de vraiment par rapport ak niñ ko doon jëndee bu njëkk. Gis nga, yaa ngi nii fekk ma yoxaale ak kii, cher na de vraiment.
Xam naa ne moom légumes yi moom xaw naa yëg trop trop trop.
Lépp a cher vraiment, yàpp cher na, yëpp a cher daal.
Non, si nawet bi la. Xam nga nawet bu ñëwee rek yëpp day yokk.
Carotte bi moo si gën a cher parce que ñu ngi ko doon jaayee bu njëkk fan yi passé ay 600 yooyu, mais instant bi ay 800, 1000 francs moom lay jar. Waa, ak chou aussi cher na trop.
Navet kilo 800. Ah, supame 800. Ñambi 1200. Lii kilo 800 pataas.
Kilo 3000 moom la ñuy jaayee. Ah, libar ñu ngi koy jaay 1400, 1500 yëpp. Ah, bu ñu ñëwee dañuy ne dafa seer, fekk ñun tam lu ñu jëndee dafa seer.
Bu njëkk ñaata la doon jar?
Avant lii bi doon na jar kilo 600, bi doon na jar kilo 400, lii doon na jar kilo 300, li doon na jar kilo 600 ñambi.
Lan moo waral ci prix yi doublé?
Non, du ñun. Xam nga instant bi nii bagage bi duñ ko am parce que nawet bee tax, bu ndox laay suuf sax day dem. Importé rek la ñuy am, moo tax loolu la.
Affaire yi loolu bu wàññeekoo léegi day gën a baax daal, parce que xaalis yi amul.
Bon, peut-être habitude sénégalais la aussi, parce que ñun moom sénégalais moom dañu bëgg a jógandoo, c'est ça peut-être, ak temps bi aussi, parce que man comme par exemple man étudiante la, j'ai pas le temps pour mën a ñëw marché ci veille bi, tu vois. Donc puisque tey jàngiwu ma, moo tax ma ñëw fii pour mën a ñëw dugg ci même jour bi.
Mais li nga séntu woon bi nga ñëwee fekk ko?
Non, bon, xaaroon naa ko nag franchement, parce que xam naa ne moom fête bi moom, avec fête bi moom du yomb.